Li ci yéeni kay.
Ci yéene kaay, Abdoulaye Bopp lañ ci àndal.
Dal leen ak jàmm. Yéen a bi Walf Quotidien xëyee tiis di ñu tàggee génn àdduna ndem si Yàlla Ibrahima Sène bu PIT. Yéen cabinet gauche bi ñàkk na droitam, ndax kàngam la woon ci wàllu politique, rawatina liggéey lu yaato yaatu ca PIT gamu nekkoon fegoo nag ndem si Yàlla Ahmed Dansokho. Yéen cabinet Walf Quotidien ne Ibrahima Sène ku déggu woon la, bokk na ci doon xamlal lu bari njiitu réew mi Macky Sall. Moom sax moo njëkk a taxaw ci coalition Benno Bokk Yaakaar, xamle ne troisième mandat warta am ci élection présidentielle yu 2024. Yéen cabinet ku ñu ràññee la itamit ci wàllu syndicalisme, CSA jot na ci liggéey lu yaatu ak ndem si Yàlla Iba Ndiaye Diadji. Moom Ibrahima Sène bu PIT, démb lañ ko jébal boromam. Yéen cabinet ci teewaayu njiitu réew mi Macky Sall mi ko delloo njukkal, sargal ko, xamle ne Sénégal ñàkk na kàngam, Ibrahima Sène dem na. Yéen cabinet di Réew mi Quotidien xëy dem ci wàllu politique ak tolluwaayu réew mi ak société civile bu Sénégal. Alioune Tine kenn la ci ñoom, bokk na ci àdduna ne ba léegi munta tëddee njaaxanaay ci lu bari ci réew mi, rawatina li fi tàmbale xew ci wàllu justice, kenn waru ko noppee. Jot na sax mel ni kuy tontu Abdou Karim Fofana ci ñi nga xamante nu mu doxale ak waxee ci Alioune Tine. Alioune Tine xam le ne ñu fàttaliku lu ñu jotoon a daj ci njiitu réew mi Macky Sall ba mu falu ci élection présidentielle yu 2012 yi weesu. Mu ngi ci yéen kaabi di Réew mi Quotidien. Yéen kaabi di Sud Quotidien mu ngi ñuy dégtal élection présidentielle yu 2024, société civile ma ngi cay béy waaram ne bëgg nañ ca amal élection yu mucc ayib fii ci Sénégal, ay élection yu leer te ànd ak dal. Moom la société civile woote, woo na ko way politique yi, woo na ko itamit askanu Sénégal ngir ñu soobu ci yooyu le woote. Yéen kaabi di Tribune ne ndax dina ci sooboom déet, Idrissa Seck ndax candidat lay doon ci tànneefu njiitu réew ci 2024. Moom njiital parti réew mi ma ngay nas ay pexe, ba léegi kenn xamagul ndax dina ànd ak Macky déet. Waaye nag lu wér te wóor mooy ma nga ca yoon goo xamante ne jël na ko ci jamono ji, te loole mun naa nasaxal njiitu réew mi Macky Sall. Mu ngi ci yéen kaabi di Tribune. Yéen kaabi di Le Quotidien mu ngi ñu dégtal élection présidentielle yu 2024, Idi ma nga sur les rails, ma nga ca yoon. Yéen cabinet sax ma ngay dajale ay koppar ngir mun a soobu ci campagne. Yéen cabinet Source A ci jamono joo xamante ne coalition Benno Bokk Yaakaar, jigéen ña fa ne taxaw nañu tembe ngir jëmmal candidature njiitu réew mi Macky Sall. Bu ñu sukkandikoo ci Aji Mbergane Kanouté ma ko jiite googule kuréel, xam le ne jaadu na, yoon santaane na njiitu réew Macky Sall war a doon candidat ci élection yooyu le. Bokk na ci wot bak na mu demee nag, waa parti réew mi dañ caa mujjee mandu, waxaguñu waaw, waxaguñu déet ci candidature njiitu réew mi Macky Sall. Yéen kabi di L'évidence ne wax ji mooy tolluwaayu réewum Sénégal. Sénégal mu ngi ci guddi gu bër setagul. Bu ñu sukkandikoo ci Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, mi xam le ne élection présidentielle yu 2024 lu bëree bëri la wundo ci jamono joo xamante ne Sénégal pétrole gaa ngi fi, gaz gaa ngi fi, lu ne mun na cee tab bi. Ba tax na li war mooy ñu fabaat réew mi, dénkaat ko njiitu réew mi Macky Sall ci élection présidentielle yu 2024. Yéen a bi moo ñu ko yëggee. L'évidence mi ñu dégtali tamit Sénégal amatina sag ca bitim réew ñeel njàngum alxuraan. Yéen cabinet concours international bi ñu doon def ci tarif alxuraan foofee ca Tanzanie, doomu Sénégal moo ca jël deuxième, moo jël ñaareelu place ba. Mouhamed Mahi Touré sagalaat na Sénégal. Yéen cabinet l'évidence moo ñu ko yëggee. Libération des ak ñun ci wàllu daara, sëriñu daara bi nga xamante ne moom moo faatu ci anam yu métte métti. Yéen cabinet Zakaria Ndiaye lay wuyoo, ma nga doon jàngale ca Sindia, taalibem moo ko faat. Taalibem googee sax jarbaatam la gu toll ci 11 at. Gannaaw bu taalibe ba xam le ne sëriñu daara ba def ko doon sonal, police ak gendarmerie ubbi nañ ci enquête ngir xam mbir yàq la ko sookeek la ko wundu. L'Observateur mu ngi ñuy dégtal keneen ku faatu ci anam yu doy waar, Ousseynou Silla, takk der la goo xamante ne fetelam gamu ne moo jékki-jékki daal daanaka jukki ci kawam ba mu ñàkk ca tànkam ak deret gu bari ba mu jaaree fa faatu. Waaye nag ay mbokkam ne ba léegi am na loo xamante ne moo ca lëndëm te leeragu ca, bëgg nañu ñu leeral la faat kooke. Yéen kabi di suñu lamb mu ngi ñu dégtal maanaam combat geneen war a doxaat ci diggante Eumeu Sène ak Balla Gaye 2, ñaari mbër yi ñu fas yéene la géwal 30 fan ci weeru sulet. Bokk na ci njiital tay si nga xam le ne daal ci googule combat combine du ca am, bëgg na ko daan ñetteelu yoon, moom la bëgg a déggaloo muñal. Balla Gaye 2 mi tontu xam le ne daal googule combat du ci bàyyi dara, bu laajee xeex dina ko amal, bu laajee tamit bëre.
Dina feeñ ci combat Eumeu Sène Balla Gaye 2. Ñaari mbër yi waxtaane nañ ko laata ñu leen di géewal ci arène nationale. Yema fu ñu jeexale xëtu yéenekaay yi ci baatu askan wi, tënk la woon. Incha Allah dañ ci dikkat na mu gën a yaatoo. Seydina Omar Ba.